Si tout de suite.
Jaajëf Kalz, jaajëf wali bi ci ni ngeen dëkkee saa su nekk di représenter Ëxlu Rap Dakar, Sénégal ak li ko wër. Jërëjëf docteur ci liggéey bu mucc ayib bi nga nekkee biir Sénégal di def li ñu docteur di digal, day ñoŋal sunu wérgu yaram, moytu lépp lum nuy tere, dina nu taxa am jàmm ak salaam ba mën a wëlbatiku ci lépp lu ñu amal solo. Dikkati bëtt baafal taal secteur dajji lecteur teg ko place am du samay wax. Constitution bu Sénégal et les traités internationaux des droits humains dont le Sénégal fait partie moo wax ne le principe de l'égalité des citoyens en dignité et en droit, moo tere itam la discrimination sous toutes ses formes. Sénégal la ñu dëkk, ñu ngi ci atum 2021. Boo waaxoo romb Thiès, dugg Nooto, Jobaas, jaar Pout Dagné, la fa nekk tey mu nekkul sax lu nit war a mën a waxtaanee ba koy wax ci kaw muy jip. Di ñaan ci chef de village ba fa nekk mu delloo si waat xelam, ndax jullit rek religion am dàq na loolu. Waxuma la ak nag loo xam ni yëfu àdduna kese la. Sénégal ñoo ko moom, mbokk yi, te bu ñu góorgóorloo mën naa gën a gën. Proposition de loi bii nga xam ni moo porté la criminalisation de l'homosexualité te ñu déposé ko depuis le 22 décembre 2021 sur la table du président de l'Assemblée nationale, di xaar ci moom mu convoqué la conférence des présidents ngir ñu mën cee jublu, ndax Sénégal talul boddi konte, talul tamit góor jigéen buy wasaarewu suñu biir dëkk. Bu jamono neexee nag tey ba le 27 bi passé ñu inauguré suñu train express régional, muy suñu yëf, muy loo xamante ni tey jii ku dem ci gaar yi di nga ci teg sa bët. Nañu gën a góorgóorlu sàmm loolu, ndax ñun ñoo ko moom, suñu xaalis la ñu yaakaar ngir fayee bor bi. Lu bor bi mën a toll nag, même bu dee fii ba 25 ans, sunu xaalis a koy fay. Donc buñ ko yàqee, sunu xaalis la ñuy yàq, sunu bopp la ñuy gën a sonal ci liggéey. Defar réew mi mooy tax Sénégal mel na mu war a mel, bokk ndey bokk bàyyi. Tolof tolof ak métit yi ñu dund ci atum 2021, ñu jéem a xool nuñ ko fi bàyyee, góorgóorlu xool suñu kanam, bàyyi yu sew yi ak détails yi ñuy toppatoo, bàyyi xel ni képp ku ne fa nga nekk, boo góorgóorloo def la nga war a def, Sénégal soqaliku. Bàyyi di sàcc alalu réew mi, moo xam LONASE la, bàyyi di sàcc alalu réew mi ba trésor public, bàyyi di taafantoo këyitu réew mi ba.